Ci Amadou Ba mi nga xam ne moom la ñu tànn, nee nañ nag ndekete yoo Amadou Ba bu ko président Macky Sall tànnee def ko ilimaani jëwriñ ñi, dafa fekk rek ne jàpp ne kon directeur de campagne lay wut, directeur de campagne pour élection 2024 présidentielle yi, ndax état major de guerre noonee la ko Bougane Gueye tuddee ci yéenekaay bi di Tribune, ngir mën a jàllale troisième candidature bi nga xam ne moom la bëgg ngir mën a am troisième mandat. Amadou Ba mooy directeur de campagne bi pour 2024 bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Fii ci diwaanu Ndakaaru nag, comme na nag nee nañu fu mu nekk état major bi dal taxawal, jàppale ne kon fii ci diwaanu Ndakaaru ngir ku jàkkaarloo Barthélémy Dias, jàppal ne mi ngi fi teg kii di Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana. Ñaar ñooñu la teg ngir ma mën a defanteex kii di Barthélémy Dias fii ci diwaanu Ndakaaru. Sa diwaanu Ziguinchor, mu defaat casting ngir mën a am ku jàkkaarloo kii di Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Casting boobu nag, ñamu andi teg fa ngir ñu jàkkaarloo ñaar ñooñee sa diwaanu Ziguinchor moo di Victorine Ndeye ak Doudou Ka. Classement boobu la def, casting bi nga xam ne moom la président Macky Sall def selon Bougane Gueye Dany. Yéen kay Tribune ñëw ci diggante bi nga xam ne moo dox ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Coow li lii tax nag maanaam liste bi daal di yéex a wàcc, bokk na ci kii di Abdoulaye Daouda Diallo, diggante bi ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba, ndax nag adversité bi yàgg na lool, defante bi si ñoom ñaar, xeelunte beex sànninte ay trac bi. Nee nañu combat boobee mat na 32 ans seen diggante ñoom ñaar. Sénégalais yi bari xamuñu ko woon, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Donc 32 ans bu nga xam ne nii ñoom ñaar daanaka dañuy laamisoo rek. Yéenekaay bi dikk na ci troisième mandat bi. DJ Awadi le rappeur, xam ngeen ne kon moom am na ci li nga xam ne am na ci xalaat, ndax bu leen fàttalikoo ñoom seen concert wala soirée bi ñu bëggoon woote ci samedi bi, dañ leen ko mujjee aaye, donte ñoom nag ñaawlu nañu ko. Yéenekaay bi def na également benn taxaw seetlu, maanaam bilan bu màggaluk ren ji: 33 morts moo ci am, 906 blessés ci yoonu màggaluk Ila Touba gi. Ñu jàll ba tey ci Amadou Ba ci Réew mi quotidien. Dafa ñëw ci gouvernement bi nga xam ne maanaam nañu wax ne kon ñoom yéen sukkandikoo ci yéenekaay bi di Réew mi, peau neuf au Sénégal la ñu ko tuddee. Benn gouvernement bu nga xam ne ni interprétation yi jàppale ne kon bari na lool. Sànq gis ngeen ci plateau bi El Hadj ak Mamadou Fofana, ñoom lecture bi ñu am ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi. Ay ministres yi nga xam ne dàq nañu leen, ay askan wi di si joxe seen xalaat, ñoo xam ne nii njortees nañu si ñoom ci biir APR mën nañu nekk candidat mu ngir uutu président Macky Sall, dagg nañu seen i tànk. Ay tête yu bees daal di dikk, ay gouvernement bu nga xam ne dafa yokku. Si ab économiste nee nañu 33 lañ jóge, léegi ñoo ngi ci 38. Loolee itam doy na ak taxaw seetlu. L'exclusif ñëw ci nouvel attelage gouvernemental, les heureux perdants, les heureux perdants, parce que dafa jàpp ne ñi nga xam ne ci élection yi mujj yëpp dañoo daanu, jàpp ne ñoom lañu tabb. Bokk na ci Amadou Ba mi nga xam ne nee nañ ci local yi, ci législative yi, moom ay défaite rek la aligné ba ci électoral yi fii ci diwaan Ndakaaru, amul fenn fu nga xam ne am na fa ndam. Ba nañ des dañ ko daan ba ci bureau de vote am, jàppale ne kon dañ ko daan. Caravane am bi nga xam ne daanaka moom rek moo ci nekkoon, caravane bu fiasco bu masta am, moom Amadou Ba moom moo ko fi def. Bougane Gueye Dany ne kon leer na kii di président Macky Sall directeur de campagne rek la doon ut, ndax fi mu jëm teggu ci benn kàddoom, maanaam 2024 troisième mandat boobu nga xam ne waxul waaw waxul déet. Dafa mel ni kon leer na léegi, wax na ne kon dafa bëgg troisième mandat moom président Macky Sall. Yéenekaay bi dikk na ci critique, nee na Amadou balise la voie du troisième mandat. Yéenekaay bi si la dikk, nee nañ nag Amadou Ba fu nekk nii moom mooy capitaine équipe bi nga xam ne ñoo war a xeex ngir troisième mandat boobee daal di am fii ci réewum Sénégal. Moustapha Ba, Doudou Ka, Oulimata Sarr, Fatou Diané, Pape Biram Ndour, Pape Sagna Mbaye, Biram Faye, ñoom ñëpp et cetera, ñoom ñooy bleu yu ba bleu yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc bees, maanaam wàcc bees yi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci gouvernement bi. Pape Mahawa Diouf et Tamsir Faye, ñoom daf mel dañ leen fàtte, ndax nag kenn gisu leen. Màggal gi nee nañu lu mu gàtt gàtt 33 ñàkk nañu seen ak bakkan ci tali bi ci ay l'accident.
Xoolal Pape Mahawa bi mu yore ASDP. Ni mu ko doxalee ci 2 mois, da koo doxal ba da ngay dem Petite Côte, waxuma la hôtel mais appartement doo ko am. Def promouvoir tourisme local de telle sorte que. Waaye xoolal ñi nga xam ne kenn xamul lee woon. Xoolal Birame Faye, lan la fi indi bi mu nekkee directeur général bu agence de proximité. Xeexoo dàq ay ASP, tëbal leen, napp leen, noggatu leen, xoqutal leen. Jàmbaar ji nu mu tuddati sax, Pape kii.
Pape Mao.
Pape Mao. Fàtte nañu ko. Kii xeex rek di dàq yi booy promouvoir.
Ah ok, kon il faut ngay defante ci réew mi. Le Soleil dafa ñëw ne Amadou Ba, défi yi koy xaar bari na lool, moom maax gouvernement am fii réew mi tollu, jàmbat li sakkan na lool, kon nag faw mu bàyyi ci xel. Vox Populi ne jeu d'ombre, d'ego et de chaise musicale.
Difficile accouchement du gouvernement, ndax nag ñu ngi ko annoncé woon 11h, 12h, finalement ba 22h la ñuy doog nag publier liste gouvernement bu yees bi. Rumeur yi bari na ci woon lool, blocage yi, lan moo sabab ñu yóbbu ko ba 22h. Benn audio jëm ci kaawu Idrissa Seck ba nga xam ne yëngal na parti bii di Réew Mi, donte sax ka ñu dégg ci audio bi weddi na ba mu set. Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak nag coow li nga xam ne moo am ci ministère ba mu nekkoon moom Abdoulaye Daouda Diallo ak ni ñu ko mujjee def directeur de cabinet. Serigne Mbaye Thiam nekkoon cas ci Parti socialiste, nga xam ne yëngal na jamono ji Parti socialiste. 15 départ la ñu nemmeeku. Retour au premier plan d'ex-banni, maanaam ña nga xam ne woon dañ leen dugaloon au frigo wala sax ñu beddi woon leen, ñoom nag dikkaat nañu ci gouvernement bi. Am yu 11 yu yees yu nga xam ne ni mooy newcomers yi, maanaam bleu yi. Juróom-ñetti femme nag, maanaam ay jigéen. Kon nag Yacine Seck, yéen parité bi kenn respecté ko, donte nag kenn loolu moom bokk ci. Donc jàppale ne kon si 38 yi, 8 yi rek ñoom nekk ay jigéen. Amadou Ba retour par la grande porte, donte kat ñu bëri dañoo jàpp ne moom Amadou Ba gelé woon nañu ko, dugaloon nañu ko frigo politiquement. Kon nag jaar na ci buntu bu baax bi, buntu bu mag bi. Yéenekaay bi si la ñëw. L'Observateur, gouvernement Amadou, Macky fait cap sur bâbord ah.
Interprétation ñuy def politique bala rek.
Ah.
Ñuy xalaat politique gu suñu kër, suñu koñ, suñu àngal, mais Amadou Ba.
Bokkul woon ci casting bi. Casting bi léegi moom casting bu mujj bi la bokk.
Lu tax mu ñëw, mais lu tax mu ñëw farce?
Casting bu mujj bi la bokk.
Ba ñu xam li tax mu ñëw farce.
Xam naa bi ñu ko woowee, est-ce que gëmoon na ko? Bi mu gisee appel bi. L'Indépendant dafa ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany. Amadou Ba n'est rien d'autre qu'un directeur de campagne de Macky pour 2024. Moom Amadou, moom Bougane Gueye Dany, fa mu tegoon tànkam fa la ko teg ba léegi. Nee na Macky Sall nii troisième mandat la bëgg te du ko fi amee. Macky Sall intronise donc son homme de confiance, ndax yàgg nañu nag, yàgg nañu moom ak Amadou Ba, yàgg na am confiance si moom. Donc poste boobee moo tax mu teg ko fi bu sukkandikoo ci Yéenekaay bi ah.
Homme de confiance. Homme de confiance kay am.
Homme de confiance.
Waaw, bu doon homme de confiance dina ko dàq nga mu ko dàqee woon.
Anam nga mu ko dàqee woon. Waaw, mais bon, xam nga même bu ko dàqee terewul waa ji kenn dégg ko mu grincé, kenn dégg ko mu wax, kenn dégg ko mu respecté. Xam nga am na Touré mi ngi nii dem na commencé sànni ay missile. Mooy Amadou Ba moom bañ nekk toogal dafa toog.
Mimi Touré bi daa réglé lu bëri biir APR.
Ci biir APR. Loolu duñ si ñëwaat.
Dégg séeréer.
Loolu duñ si ñëwaat baadu. Y aura-t-il un effet Amadou Ba? En tout cas, point d'interrogation la bu 24 heures daal di samp laaj, samp na laaj également ci duo bi dox ci diggante Yoro Dia Macky Sall, duo intérieur justice ak Ismaïla Madior Fall. Kii di Oulimata Sarr également, moom la ñu dénk wàllum économie ak plan, mu di guléet fii ci Sénégal ministre de l'économie mu nekk ab soxna, mu di Oulimata Sarr. Donc yéenekaay bi dikk na ci Les Échos, ñëw ci départ inattendu, banni réhabilité et frustration. Bu ñu waxee départ inattendu, bokk na ci bu Matar Ba. Ñu bëri nag nee nañu Matar Ba moom wax fa dëgg na Yàlla fii mu toll nii. Bu du woon dara coupe yi ñu masul am ak Aliou Sarr, ministre du tourisme. Nee nañu nag Matar Ba fii ñu toll nii, coupe yi ñu masuloon a am moo tax ñu am ko. Tey daanaka liggéey bi mu def ba nga xam ne 2 mois moo des ci mondial bi. Bu andee keneen kase na rythme bi. Élan bi gars yi nekkoon sénégalais, yaakaar bi ñu amoon, yaakaar naa ne kase nañ ko. Am na ab pétition sax bu may gis ñuy circuler, nee nañu na Matar Ba dellu si waat.
Ah, mais na ñëw ma signé ko ndax sénégalais la comme tout le monde.
Voilà, Amadou Ba premier ministre, un choix fort bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, un gouvernement finalement très politique. Yéenekaay bi Le Vrai Journal foofu la dikk.
Waaye moom yaakaar moom bu ko benn kenn am ci ñoom moom.
Mbaadu.
Muy.
Aja mu ngoog, Le Quotidien dafa ñëw mise en place du gouvernement de combat, Macky débute par le bas, des profils taillés pour la confrontation. Moo xam ne dañ leen teg ñu nga xam ne dañ fas yéene defanteex ña nga xam ne ñoo fi fu mu nekk di dicter seeni loi. Ndax yéenekaay bi di Tribune dikk na ci sànq, mi ngi doon xamal ne kon fii ci diwaanu Ndakaaru ngir ku jàkkaarloo Barthélémy Dias si la ñu andi ñu fi andi. Nga dem Ziguinchor également ñu def fa casting ngir ñu am ñu jàkkaarloo ñooñu. Laas ñëw ci Macky Sall lance des combattants. Combattants yooyu nag bokk na ci Amadou Ba mooy capitaine ba, Moustapha Ba, Oulimata Sarr, Victorine Ndeye, Pape Malick Ndour, Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang, Yoro Dia. Mais ñi nag ñeneen ñi combattant bi peut-être pour fii dundu gu cher gi la askanu fi ñu toll. Ñeneen ñi jàpp ne kon nag xeex bi moo di xeexu politique moo tax ñu teg leen fi. Macky renforce son armature ndax 2024 la jëm te fi mu jëm dafa laaj renfort, moo tax andi na renfort bi. L'évidence ñëw ci dernière babouche. Donc nag fu mu nekk ni mooy carte gu mujj gi, waaw, bu jëm ci Macky Sall ndax 2024. Waaye Serigne Moustapha Amar borom Thiès sur le nouveau gouvernement nee na le départ de Matar Ba est une erreur. Diatara nag mérité wul poste bi, moom moo ko wax. Ñoom waa Thiès la, ñoom ñoo bokk seen kii.
Ñu jeexaleex Sud Quotidien, nouveau gouvernement Ba et ses 38 combattants.
Non, man damaa mos a gis ko sa ginnaaw tax suuf rek. Ñu ni yaay champion.
Wàcc ma daan naa la.
Yow yaa naan wàcc ma ba noppi ñu def la champion. Yankhoba Diattara ci Mon Sport. Nañ leen seetaan tuuti.
Sud Quotidien.
Ñu ngi koy xaar, mondial yi soreetul.
13 ministres limogés du gouvernement, Ismaïla Madior Fall daal di ñëwaat, retour du tailleur constitutionnel, noonu la ko yéen kaay bi tuddee. Le comeback banni de Bani aux affaires, Serigne Mbaye Thiam, l'inamovible, l'inamovible. Donc départ de Matar Ba, Macky casse une dynamique, yéen kaay bi noonu la ko donc tuddee. Moo tax sax daal di Odia daal di siy dikk tey ci gouvernement boobee nga xam ne mooy yees. Ndax nag Dakar dem dikk la ko tuddee. Moom Amadou Ba yéeg ci moto tricyclette, noonu lañ koy waxee. Yor na moto bi daal, am na ñu yeb sa ginnaaw. Def naa Oulimata moo nekk ci ginnaaw ak Yankhoba Diattara ñoo nekk ne di yéeg si. Mais nag ñi nga xam ne ñoom wax fa dëgg na Yàlla dañ leen def out, ñoo toog ni ci arrêt bus bi di xaar ndax dinañ leen yóbbu am déet, parce que comme te gouvernement bi aller retour la rek, dem ak ñëw, dem ak ñëw. Fu mu nekk ñoom nag yaakaar nañu peut-être vague bu bees bi di ñëw, ñoom dinañ ci bokk.
Ah nee na Fatma Tall moo nekk.
Moo nekk
ci angal.
Moo nekk ne Aminata Assome Diatta moo nekk ne ci ginnaaw di yëndu.
Rousa bu xonq bi rek.
Kii.
Ndeye Saly Diop, sama
Ndeye Saly Diop. Min moo nekk ministre de la femme.
Alioune Sarr nekk.
Zahra Iyane Thiam moo nekk.
Alioune Sarr moo dend ak kii Zahra ak nen.
Alioune Sarr moo nekk, Matar Ba moo nekk ne si diggante bi.
Waaw.
Waaw, donc Dame Diop moo nekk toog ci nii si suuf wala.
Surtout xoolal Dame Diop lu mu liggéey formation
Moo jonkan nii ci suuf. Matar Ba nekk na de. Waaw, am na si ay départ yu nga xam ne nag lu ci mel ni kon Alioune Sarr. Ah, Matar Ba.
Ministre élevage.
Wax dëgg neex Yàlla.
Ren li Sénégal am ci échec ci wàllu élevage. Ah, ak Samba Ndiobène Kali bu doon def ci élevage.
Yacine nee na ministre Omar Gueye dem départ am.
Omar
Omar Gueye dem na.
Dem na, waaw.
Mamadou Talla de nañ ko yóbbu.
Jëloon foofu laa gis man.
Jëloon Cheikh
Ministre bu dem, ñenn ñu dëkk sa côté zone di jubilé quoi. Man daf ma jaaxal parce que dañ ma wan ay vidéo yu nga xam ne non, c'est bizarre. Omar Gueye nag demam gi moom.
Fii bu ñu la joxee li ñëpp bokk te génnee ko woo ci li ñëpp bokk, bis bu ñu ne wàccee dañuy tàccu, dañuy jubilé. Du question partage xaalis réew mi, mais yëg-yëg bi ak liggéey pour def ke Matar Ba dañ koo xam. Matar Ba musuma ko gis teg bët. Matar Ba musuma ko teg bët. Samba Ndiobène Ka musuma ko teg bët. Te ñu ngi foofu na dem laaj ko, dama ko woo, ma ne ko Aly Ngouille Ndiaye dina def quelque chose parce que xam na am na yéene def te xam na monde bi ñu ko dugal. Mais am na ci ñoo xamante ni defuñu te duñu mus a def. Élevage gi moom dee na, dëkk bi moom ginnaaw dina manqué na fi.
Élevage.
Waaw, suñu góor gi nekk fi rek moom puusul paasul, kenn du wax. Waaw, ay millions ngi neen di yàqu fii nii ndax taw bi.
Ndax taw bi ay ginaar di dee.
Ñu créé ministre auprès d'inondation. Auprès d'inondation.
Dikkati naa. Wolof Njaay dafa ne ku yoddu sa kër. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall de dafa faf tàccu faf, ndax nag palub Amadou Ba mii ak lii mu teg ci bopp gouvernement bi. Yéen kaay bi dee média bi ne du lenn lenn lu dul nag bëgg fee taxawal troisième mandat. Yéen kaay bi dee média bi ne ma am na foo xam ne nag président Macky Sall def na fay jéego wan sénégalais yi nag bëgg na fa coppite, waaye itam bëgg leen dundal gu ñoŋ. Mooy président Macky Sall nee na dee dund gu cher gi na fi jógee. Moom président Macky Sall nee na chômage bi, xale yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di xuutar xuutare, amuñu liggéey, na jeex. Yéen kaay bi ne ma président Macky Sall it nee na mbënd mi na sénégalais yi taxalikoog moom fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay ne waaye bu leen fàtte ni président Macky Sall nag mi ngi yootal troisième mandat. Ana ñu ne woon luy raam ci ñag bi la jëm, te bés bu fa amee kër day du baax. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall day yootam gi daanaka yegg na ci ñag bi. Moom Bougane Gueye Dany ci L'Indépendant yéen kaay ne loo ci mënti dégg it Amadou Ba mi du lenn lu dul directeur de campagne bu président Macky Sall ngir 2024. Moom Bougane ci Tribune yéen kaay daal di xam le ni ma ne la Amadou Ba mii ci boppam moo fi taxawoon naan président Macky Sall mérité na nekk président bu réewum Sénégal ci diirub 20 at. Tey jii président Macky Sall bu ko jëlee fal ko def ko premier ministre bu réewum Sénégal, ña ngay yootal ñetteel bi mandat. Moom Bougane Gueye Dany ne non au troisième mandat na ko sénégalais yi wax, ndax mooy baatub dëgg ba. Tribune yéen kaay mel ni ko naan maam président Macky Sall ci yoonu ñetteel bi mandat la nekk de, ndax fii ci Ndakaaru jël na Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana ngir ñu songu Barthélémy Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka ñoom la jël na ngir ñu défier Ousmane Sonko. Walf Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg coow li coowal troisième mandat la. Moom président Macky Sall nag daal dinay defar armam ba nuppi, te armée ba nag ko jiite du kenn ku dul Amadou Ba. Ismaïla Madior Fall daal di ñëwaat ca la mu nekkoon. Sud Quotidien daal di may xamal ne la ca gën a yéeme kay mooy Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moom la ñu duppe woon tailleur bu constitution bi, nga xam ni nag nam ko safee lay daggee constitution bi, daal di wax nag la nga xam ni moo neex président Macky Sall. Moom moomee andiwaat nañ ko ci ministère de la justice. Bu dul yooru daganal ñetteel bi mandat lan la? L'Enquête Quotidien ne lu ci mënti amit président Macky Sall xeex la jël de. Saa si tembe nag ña.
Nga xam ne ñoo koy geeral la président fegg ci wetam. Critique yéene kaay ne te Amadou Ba mii, loo ci mënti déggit, mooy yoon wi nga xam ni mooy baleel président Macky Sall mu àgg ci troisième mandat bi. Gouvernement gu naqaree taxawaloon waay. Vox Populi daal di may xamal ne ña nga waxoon ni midi lañ koy annoncé, waaye 22 heures la ñuy doog a xam ñan ñoo bokk ci gouvernement gu yees gu réewum Sénégal. Gaa yi génne audio ni Idrissa Seck ma ngay ñaxtu, ay ñoñam di ko weddi. Yéene kaay bi ne ma 38 ministre lañu, 15 ñoo ca génn able, 11 daal di dugg yees ci gouvernement gi, juróom-ñetti soxna ñoo nekk ci gouvernement gi ci 30 yoo xam ne ay góor lañu. Les Échos yéene kaay mel ni ku naan maan loo ci mënti waxit la xale yi naan dal na ca. Moom Amadou Ba day da cee daal di dal ay ndaw yoo xam ni dañ doon xeexal président Macky Sall, ñoom it waa ji jël na leen fay naar bi xoromam. La ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo moo bloqué defaru gouvernement gi, Les Échos yéene kaay ne amul. Le Quotidien ne en tout cas Abdoulaye Daouda Diallo able na ngir bàyyi Amadou Ba. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne loo ci mënti dégg diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo neexut, moo taxit seenu ànd bokk benn gouvernement mënta ne. Le Vrai Journal ne gouvernement gu politique ni day Sénégal mësu koo am, waaye nag dogal gi nu jël ci def Amadou Ba premier ministre, choix bu fort la. Direct News daal di may xamal ne carte bu mujj bu président Macky Sall la de. Moom Amadou Ba ñu teg ko ci bopp primature bii mooy li gën ci président Macky Sall. Yéene kaay bi daal di may xamal ne ñi ngi nekk ci contexte boo xam ne nii metti na lool. Li tax président Macky Sall tabb Amadou Ba, ndax loo ci mënti waxit fii ci réewum Sénégal, Amadou Ba moo jege kër yëpp, jege ñëpp. Les fa yéene kaay ne bëtu président Macky Sall day ma nga tege 2024. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall nag ut ab gouvernement bu combat, tabb Amadou Ba premier ministre ngir compétence am, ngir engagement am, waaye tam cër ak itam xol ak dënn gi mu jox réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne waaye laaj ba samp mooy lan moo tax Matar Ba dem, lan moo tax Abdoulaye Daouda Diallo dem, lan moo andi Aly Ngouille Ndiaye, lan moo andiwaat Mame Mbaye Niang ak Ismaïla Madior Fall. Yeneen laaj ba mooy lan moo tax promotion Moustapha Ba mii, lan moo tax promotion Doudou Ka, lan moo tax promotion Pape Malick Ndour, lan moo tax Serigne Mbaye Thiam yàgg lool ci gouvernement bi. Parti socialiste bëgguñu ko, terewul ma nga fa ba tey. Walf Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg moom Papa Diop day ndàmp nañu ko, ndax nag jëlal nañ ko Aliou Sow. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne moom Aliou Sow kay ci turub 83eelu député bi ca la ngaa moo nekkub ministre. Papa Diop fan lañ koy badax? L'Observateur ne ma gis nga ministre yi nga xam ne dàq nañu leen, SMS nañ leen ko waxee. Ministre yi nga xam ne dañ leen soppi place it, SMS nañ leen ko waxee. Le Quotidien daal di may xamal ne Oulimata Sarr day mooy soxna su njëkk soo xam ne yor na finance bu réewum Sénégal. L'Indépendant yéen kaay ne ma loo ci mënti waxit moom président Macky Sall day ku mu wóolu lool lool sax di Amadou Ba, moom la jël teg ko ci bopp gouvernement bu réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne waaye ay défi di xaar Amadou Ba akub équipe am, ndax nag fi réew mi tollu Sénégal daal, yéen kaay bi xamal ma ne ay urgence moo fi nekk, te moom Amadou Ba ci boppam ña ngi koy xaar mu joyanti koomu réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ma mbaadu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall dañ leen nar a amnistie te du yàgg. En tout cas Alassane Seck, président bu Ligue sénégalaise bu droits humains, ma ngay xam le ni moom président Macky Sall day daal nay dalal ab avocat bu mag, daal di koy laaj nag ban yoon la nu mën a jaaree ngir mu rafet daal gannaaw ba mu ñaawee ba nuppi. Te président Macky Sall mi ngi ci tànku gracier Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade mii. Vox Populi daal di may xamal ne Jamra ngay alerté de ci matériel yoo xam ne ñi ngi koy jaay ci biir l'école yi, te mbiru góor jigéen daal lay jàngal xale yi. Seenu insigne ñoo ci nekk, seeni couleur ñoo ci nekk, te jëfi góor jigéen moo ci nekk. Yéeni kaay bi daal di may xamal ne Mame Matar Gueye ak ñamu àndal ña ngay sàkku ci jëwriñ nga xam ni moo yor njàng meeg njàngale mi, waaye itam autorité yi nekk ci réewum Sénégal ñu daal di gestu njaay mi nga xam ni ña ngi koy amal ci buntu l'école yi, ndax noonee la ñuy def ba yàq xale yi, dugal leen ci mbiru góor jigéen. Lu ci mënti am mbokk yi, nañ ci Yàlla musal te nu yendoog jàmm.